Macha Allah, sama waaj jéer ngoone maa Samba ak Fall ngoone maa Samba jogo may Ali Kumba général maam bu naa ma la ñu woowee sa baay. Moom la njagaa jëlee France indi ko Ndakaaru.
Deuxième attaque la
indi ko Touba te kenn nuyu koo suul. Bi sara baay baay fi da fàtti saare baay njàkk la dàq ci jërbeet yéen ngoone maa Samba ak Fall ngoone maa Samba ak Miska bi ngoone maa Samba jogo may Ali Kumba. Loolu nga bokk ak bis Fall maam bu naa bisa ju tay da ñoom.
Dama nan nangu dogal Yàlla de. Kun fi jaay ba ngay ngoy ngoylu bi laa da nga xamante ni salaat ak ñax bokkul, ku weddi bi ne garal.
Nga ni?
Dama ni kun fi jaay ba ngay ngoy ngoylu da nga xamante ni salaat ak ñax bokkul, ku weddi bi ne garal.
Jéeri Ngoone Malaw be Samba Kulima.
Nan nangu ndogalub Yàlla.
La tigresse de Mbaye yaa ngi noonu.
Nan nangu ndogalub Yàlla. Dama ni nan nangu ndogalub Yàlla. Kun fi jaay ba ngay ngoy ngoylu da nga xamante ni salaat ak ñax bokkul, ku weddi bi ne garal.
Jeeg baa ngi noonu.
Barkalla, macha Allah.
Àggul juddu, àggul taar, amul daraay maye.
Saa bu nit ñi xëy xam te dëkkee jëf lu mënu te nit bu jëfee ba raw la mën a wax ba def fu la fekk nga sol la rafet toog ci biir gor ña say wax néew. Tey kun fi jay ba ngay ngoy ngoylu da nga xamante ni salaat ak ñax bokkul, ku weddi bi ne garal. Tubarkalla, macha Allah, ci dimbali ñëpp moo la dimbali. Umay tura bi way nu seexi ci dàq saytaane biir Tuubaa ba tànkam dootu fa jaar. Sellal na Alxuraan bi ko Seex Bamba Yàlla nga baax bëri personnalité saa bu nit ñi xëy xam te dëkkee jëf lu Bu jëfee ba raw la mën a wax ba def.
Dem leen.
Sëriñ Bamba baax ne
May ma dugg nii, may ma fële laa jël. Ah, non, mënuma jël nii, man maay exclusif bi.
Sëriñ Bamba baax yaa zal jalaal.
Ngay màggal gi lii da cee bokk. Bernde yi ñu ñuy xéewlu, waaye it nga sant ca la Yàlla teral nga xam ne Sëñ Tuubaa am na lépp.
Na wàcc tuuti rek ba mu eggalee wax bi ngeen aja aja mbay mbay am jox.
Dama ne.
Waaw mbay.
Rek ngay wax ngir Yàlla. Yaakaar naa bi Adja Ngoy wàccee dafa firndeel sa wax ji ci nii mu def, wane ne ndamul Sëñ Tuubaa li nu ne lan koy manifesté woo.
Dëgg la.
Oustaz Modou Fall.
Macha Allah. Ah, moom day xam naa ginnaaw bi nu sante Yàlla ñun ñëpp, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu ak di ziyaara sunu xarit, sunu soppe, Alaaji Askiya Touré mu baax mii, di nuyu soxnaam soxna Ngoy Fall, di am mbégte nag ci ñëw ziyaar si leen ci bis bu tedd bii, ndax bis bii bis la boo xam ni Cheikhul Khadim moo waxal boppam ni xarajtu yowma sabti saamina achara li xidmatil muxtaari fi sehri safar. Sehri safar nag bu ñu ko dee wax mooy weer wii 18 safar. Ci la génnoon liggéeyali Yàlla, Yàlla defal ko ndam ci lim ko liggéeyal. Mu ni maa ngi ñaan koo xam ni sa mbég sama mbég la, bu bis bu dellusee na ngeen ñëw ñu àndandoo sant Yàlla. Yàlla nag moo wax ni la in shakartum la azidannakum, ku bëgg ma yokk samay xéewal dee ma sant. Te lii ci sant Yàlla la bokk. Mag ñi dañuy wax ni sant Yàlla bu nuroowul ak tiitar rek sant goo Yàlla. Parce que Yàlla bu la defalee teraanga da nga koy sant. At tahaddusu bi ni'matillahi shukrun. Dañuy wax ni toog di waxtaane sa xéewal yi la Yàlla defal ci sant Yàlla la bokk. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na nit pour nga xam jikkoom da ngeen di ànd tukki mbaa ngeen bokk prison. Wax naa léegi ma ni Alaaji Askiya Touré mii Yàlla daf ñoo boole ci tukki. Tukki ba nag tukki la woon boo xam ni mission wu Cheikhul Khadim moo ñu yëkkati woon. Muy màggalu Grand Bassam. Keroog ba ñu àggee lépp luy xeetu teraanga daf ni moo ko gàddu. Séq ko ak ñun.
Ñun nag ñu fas teraanga googu, fas kóllëre googu. Ma ni bu ma ñëwee Dakar, la may njëkk a def mooy dem seeti ko, sant ko, gërëm ko. Ba mu yàgg ma ni seeti bi daal naa ko denc, ndax xam naa ni fu ma ko fekk ci Dakaaru dana ko neex, waaye fekk ko ci bisu Cheikhul Khadim bii nag moo ko dàqal. Moo waraloon tànk yi ñu ñëw di ko ndokkeel, di ndokkeel Adja Ngoy bu baax nag. Wane na cofeelam fépp, wane na bëggam Cheikhul Khadim fépp, wane na ko fépp. Bari na ñoo xam ne tey fonk gi ñuy fonk màggal geeg ya ñu cay def, moom moo leen inspiré. Li mu wane ba mu ko njëkkee wane, coow li bari boobu, xaw ma ko, xaw ma askiya. Journaliste yi laaj ma ni ma li xew Touba, ma ne leen dara xewul. Cheikhul Khadim mérito na mbubbu jamaa, mérito na mbubbu or, loolu la Yàlla dogal. Teraanga nag ku ko am doo ko lakk, doo ko sànni, da nga koy sol. Ku Yàlla teral nga sol sa teraanga, ku Yàlla teral nga wane sa teraanga. Koo dégg muy siisu ci réew mi ci teraanga jàmbur rek, da koo bëgg te mënu koo am. Waaye li Yàlla dogal, kum neex sa xol du tàng. Cheikhul Khadim dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Bisam bii lim ci bëgg: jàng alquran, julli ci yonent bi, jàng xasaayit yi, sol yu rafet nag. Sol yu rafet dafa bokk ci bis bi. Yàlla dafa bëgg boo ko dee jaamu nga jox ko li nga gën a bëgg. Cheikhul Khadim dafa bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëggul lu safaano. Dañu koy bàyyi xel. Bu fekkee tabaski bu jotee nga sañse, booy dem mariage sañse, booy dem soirée sañse, ñu ne boo amee màggalu Tuubaa waroo sañse, luy ndeyam?
Da ngay sant.
Da ngay sant Yàlla. Te booy sant nag, ku la gis war naa xam ne da ngay sant. Moo tax teew gii ñu teew fii teewu mbégte la, lu ñu yàgg bëgg la. Waaye nag sunu soppe bii, sunu xarit bu baax bii nga xam ni dafa jeex takk ci Serigne Saliou Mbacké. Keroog bi ñu nekkee Abidjan ñuy waxtaan ci Cheikhul Khadim, dañu ma waxtaan wi neex na, waaye foog nga waxtaanal ma ci sama waa ji nag Serigne Saliou. Nga xam ne cofeelam ci Serigne Saliou kenn xamul lu mu doon. Waaw, kenn xamul cofeelam ci Serigne Saliou lan la. Loolu nag moo waral sunu teewaay fii. Wax naa ko léegi, ma ne ko ñun dañoo fay si bor. Dang ñoo lebaloon teraanga ca Abidjan, tey ñu ñëw pour fay si la bor. Ñu ngi ñaan sa digganteeg sa soxna si, yal na ko Yàlla gën a sàmm, yal na Yàlla gën leen a boole, yal na Yàlla gën leen a taxaw. Yàlla ngeen dem bay wax ne tey jii mooy sunu téeméeru màggal. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Adja Ngoy, kontaan nañ, ñu ngi lay féliciter, di la encourager, di la ñaanal. Sa taxawaay rafet na, sa bëgg Cheikhul Khadim kenn natable wu ko. Te nit nag bu xasee bëgg sëñ Touba, kenn gisatul sa sikk. Ki am sikk mooy ki bañ sëñ Touba, waaye ki bëgg sëñ Touba amatul sikk. Te sëñ Touba nag, wax naa ba tàyyi ni boo ko bëggee da ngay bien fii bien fële. Ku bëgg a bien fii bien fële, foog nga bëgg sëñ Touba. Loolu la ko Yàlla defal. Waaw, Cheikhul Khadim boo ko bëggee sa lépp yokk. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ni boo jàngee ba dañu réer, loo xool rek da nga koy comprendre. Waaye boo bëggee loo bëgg am ko, bëggal sëñ Touba. Boo ko bëggee sa lépp dox, parce que loolu la ko Yàlla defal. Cheikhul Khadim moo toll noonu, cëram moo toll noonu, wilaayaam moo toll noonu. Te itam képp kuy jullit nangul nga ko cër bi ko Yàlla defal. Kon nag Adja Ngoy, Yàlla nga màggal màggalati màggalati ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mu dem, nee leen jëm, nee leen jëm.
Sëriñ Bamba
Nee leen jëm, waaw, nee leen jëm.